Moom defe naa ni ki symbolisé, wax dëgg Yàlla, sabotage yu Macky Sall mooy Mimi la Heureuse.
Mimi Touré.
Man Mimi Touré, man damaa xam yow, mais Kandé dafa am sama benn xarit, kilifa bu mag ci réew mi, bu capturé sa page Facebook la nga tontu Mimi ak Mimi nu mu naka Sénégalais yi songee ba mu daw tëj commentaire am.
Commentaire yi.
Waaw.
Seetlu nga loolu.
Waaw, régie commencé leen fi ñu toll nii, xale yaa ngi saboté, ñi ngi wax ci Mimi Touré, teg leen ko kanamu Mimi Touré bi bien kanam gi sax adorable ma sama kanam gi gën a adorable, mais teg leen kanamam gi rek. Mais Mimi Touré, man wax dëgg Yàlla, sama yaay la woon, mais Mimi Touré, man haine gi mu am ci Macky Sall mii, mais daf benn haine viscérale.
Li ko waaj def war na garaaw, li ko waaj def war na garaaw trop.
Non, li mu ko war a def dafa garaaw.
Ah.
Ñun daal xam naa daal yëfi daal war naa romb yëfi politique.
Waaw.
Romb na politique.
Si romb na ko.
Ah non, lii moom, lii moom.
Non.
Lii moom ne parce que ba pare nag wax la nag, xel yaa ngi tey quand même.
Quand même.
Politique.
Ah, mais ñun suñu xel yaa ngi doxantu.
Te ay ndax ay nit lañ te dañoo amee xel.
Nag non, mais qu'est-ce qu'il y a? Lii lan la?
Dañoo amee xel.
Mais Mimi Touré mii lan la? Mimi Touré mii yow lan la ko Macky Sall def?
Ba pare Affaire bi automatique.
Automatique, c'est-à-dire moom ba pare moom li xew si dëkk, dëkk baa ngi màbb.
Waaye waxu ci loolu.
Dëkk baa ngi màbb.
Singali Macky Sall rek.
Mais lu Macky Sall ne ba Macky Sall ne xoo.
Macky sax déclaré gul.
Macky déclaré gul.
Macky dafa junj rek.
Yow déggoo dara.
Dafa junj rek.
Yow ay rumeur nga jóg taxaw.
Moom mu tëb.
Ah.
Eh, Mimi, eh.
Nii Mimi jóg. Ah, musóoram gi ndeysaan. Sama xel dem na ci usul li mu ko yàqoon musóor ga.
Ah.
Doo campagne.
Ah.
Mu ne ko Mimi Doo campagne.
Mimi doo campagne. Mais Mimi mi lan la? Kan mooy siif?
Oui Mimi.
Waaw, siifal waay ci Mimi.
Kii Mimi.
Oui Mimi.
Cheikh Tidiane, siifal ci Mimi waay ah.
Ah.
Xam nga nag.
Ah, sama ko xool kii nee na am na ku mën a tooñ. Surtout la Dior Diop nee na Mimi elle est amoureuse.
Ah, ba tey di wax ku Coura Macky de waxoon na.
En tout cas am na li ma am na li ma xamoon ci Am na li ma xamoon ci Wade moo daan wax.
am na bëri nañu. Mais nag am na borom
Jël leen ci soxna yi pour ñu des ci parti bi.
Ah, mais man dama jaaxle.
Waaye Marème daa jongo ma de.
Ah, Marème nag, ah Marème ay Marème.
ba pare Jonge boole ci.
Ay Marème.
Ay Marème Faye.
Kaful réew.
Moo jongo ma yii.
Xam nga.
Wala ko ñu te remplacé.
Non, yow Marème Faye nag caaxaaneewul Macky Sall.
Kaful réewul.
Kaful réewul.
Moom
Daa mooy caaxaan.
Mimi sax Mimi nag dëgg dëgg mi ngi woon ci buum, mais lii moom dafa ñaaw lii. Mais yow singali benn nit dong.
Singali na ko nag, singali na.
Yow dëkk baa ngi màbb. Kër gi ak nit ñi nooyuñu.
Nit ñi lekkuñu, waxoo ci ñàkk a lekkuñu Singali nit.
Nit ñi lekkuñu, naanuñu. Mais yow singali nit ba bi ko defoon, non mais attends.
Ba pare dafa am lu jar a fàttali ay sët dafa am lu jar a fàttali.
Mais Waaw, ñëwal.
Modou Fall, yéen ñëpp xam ngeen ko. Mimi Touré fii moom nekk foon États-Unis la nekkoon.
Waaw, Macky nga fi woo.
Liggéey na nag fële ca ONU. Lii Macky Sall di ñu koy bëgg a jox nii.
Waaw.
Te nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom jox ko ko parce que mun na ko yore.
Bu gën a si ma ne Yàlla dina ko.
Waaw, mais Mimi Touré liggéey na foofu. Mais moom moo ko nettalil boppam, Modou Fall, ne moom moo ñëw Sénégal. Ñëw ni dafa bëgg liggéey ak Macky Sall. Macky Sall ci mbaax geeg yaatu gi daal di koy jël def ko ci premier gouvernement am, def ko garde des Sceaux, ministre de la Justice. Mimi Touré, dossier traque des biens supposés mal acquis, Mimi Touré mii moom moo ko yore woon.
Dëgg la, dëgg la nag.
Ñu jógeeti fa, ñu ne deete waaye Macky Sall def ko premier ministre, mu nekk deuxième femme sénégalaise bu nekk premier ministre ginnaaw Mame Madior Boye ci Ablaye Wade. Ñu ne deete waaye Macky Sall defati ko présidente Conseil économique, social et environnemental, muy institution bu mag. Cerise sur le gâteau, élection législative 2022, Macky Sall def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Mu nekkoon élection bu compliqué, nga xam ni boobu ñoom Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñooñu ñi ngi soog a taxawal seen coalition boobu ñu tuddee woon Yewwi Askan Wi, coalition bu am doole. Mimi Touré ñu jël ko def ko tête de liste, mu def campagne mook Ousmane Sonko, lu ne ñu waxante ko. Mais bi ñu ñëwee, ku ne xam na ni politique ay jeu la. Cheikh Tidiane, comme ni nga ko waxee. Assemblée nationale, Macky Sall xam na ni Mimi Touré waaye bu fa demee moom politiquement ci échéance yi nga xam moo nekk suñu kanam di ko arrangé, mu jël Amadou Mame Diop def ko président Assemblée nationale. Ci li ñu jàpp, ci li ñu mën a gis ñun nii ci biti, loolu lañ jàpp ni xëy na loolu la meree président Macky Sall. Ak mandat député bi nga xam jëloon nañ ko, même bu fekkee ni moom dafa jàpp loolu injustice la. Loolu c'est dans le cadre purement politique. Mais nag bu fekkee ni que sa compatriote ak koo xam ne yéen a bokkum réew ak fi nga jaar ni yépp ak moom, mu defal la teraanga joo xam ni xëy na sa xam-xama nga ca, waaye nag ci générosité am na ñu waroon a mën a occuper poste yooyu, mu jël ko jox la ko. Loolu teraanga la, loolu rek waroon na tax ba Macky Sall bu jógee ci réew mi, moom mu am maanaam retenu Ba retenu ba lépp loo xam ne compatriote bii nga xam ne bu amee ndam, Sénégal moo am ndam, parce que Macky Sall bu Non, non.
C'est ça, retenu. Non, fa nga insisté. Non, fa insisté si ne namu Macky Sall.
Ndamu Macky Sall.
Namu Sénégal.
Ndamu Sénégal la.
Mais mais c'est méchant, ñoom ñëpp ñu jógandoo.
La République du Sénégal. Mais c'est pas possible.
Songandoo ko.
Di wax.
Xool Seydi Gassama, gis naa ko mu dugg ci di wax, mais man lii lan la?
Te loolu yoonam nekku ci. Te xam nga Sénégal dafa doon réew boo xam ne ay institutions yu mag yàgg nañ ko jiite. Te li ñu xamul mooy ñoom amuñu benn influence ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yore Organisation des Nations Unies. C'est-à-dire bis bu am na sax ku ma gis mu dem taxaw ba ci buntu siège ba, moom taxaw naan lii Macky Sall nangam ak nangam. Te xamuñu ne monde bi dafa dépassé. Sékou Touré dafa doon wax ni maanaam la science et la technologie font maintenant que le monde devient petit. Il n'est grand que pour ceux qui regardent en arrière. Man dama jàpp ni ñii, ils sont en retard par rapport ak ni àddina bi doxee ay satu, parce que àddina bi léegi lépp ay perspective la. Xam nga, boo seetloo Macky Sall moom, c'est un leader boo xam ne dafay anticiper ci li nga xam moom moo ñëwagul. Moo tax moom ci boppam, bi réew mi bëggee dem ba dugg ci biir guuta, mu xam ni lii bu fi nekkee di insister naan nay renvoyer ay élection, day def ay troisième mandat. Mu retiré wu nànk, defal leen benn loi d'amnistie. Ñëpp réew mi nekk ci jàmm, mu dem bàyyi réew mi ci jàmm. Léegi nag moom way wu rëy woowu nga xam ne am na ko ci réew mi, ñëpp sant ko ci, gërëm ko ci. Te li ñu xamul mooy ñii nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, autant qu'ils sont, ñoo la gën a informé yow Cheikh Tidiane, yow mi nga xam ne yaay yeewoo ci réew mi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Seen service de renseignement yaa ngi fii. Seen satellite yi moom ñoo suñu satellite yi, ñoom ñoo ko nekk di ko contrôler. Xam nañ li xew ci réew mi, ils sont renseignés dans tout ce qui se passe dans ce pays là. Donc du ay nit ñoo xam ni ay petit poste lañ leen jox yoo xam dañoo wax yuux bañ jox leen ko, ñoom ñoo mën a influencer ñooñu à travers ay bind ak ay yu ma xamul. Te Mimi Touré moom, en tant que cadre international, xelam ak xalaatam, intelligence am waroon na ko mun a may mu dépasser. Waaye lii nii, lii da koy tuutil. Moom day defee ni lii daf koy def pour naqar Macky Sall.
Non, Daf koy ndawal tuutil.
Mais non, daf koy wàññi. Daf koy ndawal, tuutil ko.
Waaw.
Parce que moom intellectuel bu mag la.
Et puis elle a tellement de qualité. Non, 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 xam nga Mimi, Ahmed, loolu foofu damay siif tuuti. Man Mimi, honnêtement, c'est une dame pour qui j'avais beaucoup de respect.
Ah boy, ah oui, ñun ñëpp.
Parce que man toog naa ak moom, dañ naan déggante téléphone avant muy dugg ci yëfu Pastef fii. Te Sénégal gii ñëpp reconnaître nañu les Mimi, les atouts de Mimi.
Ah oui, ah.
Compétence am.
Si.
Mimi tey Non, cadre mag la.
Cadre mag la.
Mimi tey, Mimi 2024 boobu mu fi defoon. Mais Mimi, kan moo ko gën a bien placé pour nekk président de la République?
Si,
Mun na ko ci jigéen. Leadership féminin daf ko incarné.
Ñi ko fi ëpp xam-xam bariwul de.
Non, amul. Moom la ñun ñi ñu fi dese. Moom ak Aïssata Tall Sall, sama yaay jooju.
Merci. Merci beaucoup, voilà.
Les deux là. Xoolal background bi Mimi Touré am.
Te dina ko yàq.
Non, mais yàq na ko.
Yàq na ko.
Parce que xam nga Cheikh, après dama si bëgg a dégg ndax da nga ci def Fall, yow yaay jeexal ci Mimi. Parce que Cheikh da ci def lu am solo boo xam ne sama xarit moo ma ko yónnee. Ba pare, xam nga lu lan la gis nga Sénégal fii dafa ñun dañu am ay tradition, Cheikh. Tradition yi mooy ay nit Sénégal musul bëgg koo xam ne da nga àndoon ak nit, muy neex nga ànd ak nit, mu naqari Nga bàyyi ko dem ba pare ba di ko xas, nga bàyyi di ko xas.
nga bàyyi ko dem. Sénégal bëggul loolu.
Sénégal ah bëgguñu loolu.
Déedéet.
Sénégal bëggul ko, c'est-à-dire gis nga ànd ba pare aussi moom Mimi, sans le savoir.